Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye radiallahu taala anhu, seen mbokk, seen xarit, seen taalibe, seenum ndongo Abdallah Cissé Sam moo leen di nuyu bu baax, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di jël suñu nuyoo di ko teg sa loxob jëwriñ Cheikh Jili Jaw Sam, mu jotuñu ko mbooleem membre bu ne ci biir daayira bi. Di nuyu kilifa yi ci biir daayira bi yëpp, tàmbalee ko ci Serigne Maam Cheikh Mbay mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Sam di taawam, di nuyu Serigne Ibrahima mi nga xam ne moo topp ci moom, Serigne Moustapha Cheikh Abdou Khadir Jelaani, Serigne Maam Aline Mbay, Serigne Mor Mbay Sooda, Serigne Ousseynou Mbay Karbala, Serigne Abdoul Khadim Mbacke, Serigne Ahmad Ndiaye Nguerane, al imam Mouhamad Al Amin Ka, Serigne Mawa Diagne, Serigne Amni Moustapha Kamal Ka, Serigne Murtada Jaxate, Cheikh Abdoulaye Niang ak képp ku sa numéro nekk ci biir daayira bi. Ñoom sëñ Dame Sey Pastef, ñu ngi leen di nuyu baax, sëñ Mouhamed Ndour, sëñ Malle Diagne, ku lim doo matale. Ñu ngi jël suñu nuyoo di ko jox jëwriñ yooyu ñu yóbbaaleel ñu ko, ak ki nga xam ne mooy jëwriñu Kaamil di sëñ Mohamed Diop Sam. Xam naa ni ñu ko doon defee at mu nekk rek ci weeru koor ñëwee, ñuy faral di daral ci daayira bi ay boromi xam-xam, ay kàngam ci ay thèmes yu wuutee ñu ciy def waxtaan. Ren nag bii mooy émission numéro 1. Teewul nag am na ay borom xam-xam yu bari yoo xam ne contacté nañ leen ba incha allah fii ak semaine prochaine dina leen fi mën a dalal, ànd ak ñoom ci waxtaan yu am solo. Tey nag ñu ci dalal kenn ci ñoom di Seydina Alioune Ndiaye, nekk ingénieur agronome, maanaam ingénieur la ci wàllu mbay, lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu mbay, loolu la jàng, gëstu ko ba di ko jàngale. Ñu war a ànd ak moom ci thème boo xam ne thème bu am solo la, di thème mu actualité. Xam naa benn jëwriñ moo ñu ko suggéré, muy sëriñ Pape Ndéna Mbaye, moom it di pharmacien, nekk université bu Dakar, di jàng foofu wàllum pharmacie, di ci préparé moom it doctorat. Moo ñu booleeg Seydina Alioune Ndiaye mi. Ñu war a waxtaanee kon pexe yi nga xam ne tubaab yi dañ koy wut, tënk ko ci ay baatu tubaab yi ñuy wax tey émancipation de la femme wala politique de promotion féminine, nga xam ne dañ koo jël ay politique la ak ay stratégie yu ñu teg parce que yéen a jaaree ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi ngir yàq jikko yi. Thème boobu lañ bëgg Seydina Alioune Ndiaye mu defal ñu ci waxtaan tey. Su tubaab ñu tuddee ko politique occidentale de promotion et d'émancipation de la femme africaine et délitement des valeurs, quelle lecture en faire? Maanaam ban jàngat lañ ci mën a def? Kon bu ko defee, Seydina Alioune, bu dee yaa ngi teewlu rek, nga dugg ñu tàmbali waxtaan bi. Bismillah. Xam naa day aada bu ñuy dalal nit ñu présenté ko. Kon présentation bu gàtt bu ñu tënk lool lay ñuy def ki nga xam ne mooy Seydina Alioune Ndiaye. Comme ni ma ko waxee, mu nekk ingénieur agronome, waaye tamit dëkk fii nga xam ne mooy Thiès, fa la ganee àdduna ci atum 1990, jiite woon ay kuréel yu bari foofu nga xam ne mooy Thiès. Nga xam ne am na benn commission culturelle bu ñuy wax Naxju, bu nekk benn quartier bu tudd Kawsara Fall, Thiès, Fathul Wahab, Touba Isfar. Isfar la, bu ngeen ko déggee, mooy institut ba nga xam ne fa la ñuy former ingénieur agronome yi fële nga xam ne mooy Thiès. Moom foofu la jàngee. Donc jiite woon na fa benn commission ci kuréel bu ñuy wax Fathul Wahab. Nekkoon tamit fële nga xam ne mooy lycée bu Thiès, jiite woon fa ay kuréel. Kon ku yàgg a nekk ci kuréel yi la, waaye tamit nekkaat ci beneen kuréel boo xam ne mi ngi nekk INSEPT, muy école normale supérieure d'enseignement technique et professionnel Ar Rushdi wal Hidaya, Touba INSEPT. Nekk aussi intervenant au niveau de la commission culturelle Majmahun Nurayni, fédération des élèves étudiants bi nekk Thiès. Foofu it bokk na ca jiite kuréel boobu. Kooku kon moom la ñuy dalal tey, war a ànd ak moom ci thème boobu nga xam ne moom laa wax sànq. Xam naa présentation bu gàtt lay doon. Bu ko defee, sëñ Seydina Alioune, bu dee yaa ngi teewlu rek, man ngaa dugg nuyoo, ñu tàmbali waxtaan bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillah.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi. Barke borom Tuuba. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baal àq te di leen ko baal, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi kilifa yi ak sang yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir jotaay bi, di ziyaar sëñ Abdallah Cissé mi ñu dalal. Suñ ñu ko mayee it ñu nuyu ziyaar Papa Ndéné May mi nga xamante ne suñu teew ci jotaay bi ci moom la jaar. Naka noonu it suñ ñu ko mayee ñu ziyaar sëñ Abdoulaye Ndoye, di kenn ci mbooloo mi te féete Thiès, bi nga xamante ni suñu muritu dafa jaar ci moom, mu tete ñu ci lu bari. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen ziyaar, di jéggalu kàddu yi nga xamante ne dinañ ko yëkkati ci biir mbooloo mi tamit mbooloo xam-xam. Kon ñoo ngi dellu di jéggaluwaat ñëpp rek, ndax day mel ni dañoo jiitu ki nga xamante ni moom moo waroon a def présentation. Xam naa ñàkk miin doxinu mbooloo mi moo ko waral. Kon dañuy jëlaat suñu nuyoo rek di ko toftal ci nuyoowu suñu Abdallah bi, ndax day mel ni moo gën a mate te it moo gën a jot. Ni mu wax nag ne boroom xam-xam, xam naa ni moom dañoo bëgg xam-xam, waaye def nañ amuñu ko nag. Moom bëgg nañ ko lool lool nag mooy suñu nattu. Waxi sëñ Muntaxa gi day mel loolu suñu nattu, dañ kaa bëgg te amuñu ko. Waaw, bu ko defee xam naa ne thème bi it ni mu ko waxee rek day nekk pexey tubaab bi ci jëm ci njaboot gi, jaarale ko ci jigéen ñi ak ndaw ñi, tout tànk yi. Kon loolu moom mooy nekk thème bi. Incha Allah ñu fese kaa tënk ci point yoo xamante ne dana dem ba ci 6. Mooy bu ñu nee politique, politique ana yan élément moom mooy daje ñu mën a wax politique. Danañ def rappel ci pexe yi nga xamante ni naka jekk tubaab bi moom la mës a am jëmale ko ci nit ku ñuul. Ana pexe yooyu ci yan yoon la ko jaarale woon lu jiitu tey? Danañ waxtaane ci tey jii ana ci yan yoon la ko jaarale, ana yoon yooyu mu ko jaarale, jigéen ban rôle la ci jouer. Bu ko defee ñu taxaw foofu def fa benn jàngat, mooy une lecture proprement dite, ndax liñ jot a def yëpp lecture lay nekk, waaye nañ def une lecture proprement dite. Bu ko defee nag jeexale ko li nga xamante ni mooy ay solution ci naka la ñuy def ba mucc ci pexe yooyu. Segam ci boroomi xam-xam yu yàgg gëstu la ñuy waxtaan, dañuy fexe rek thème bi nekk thème boo xamante ni day nekk ay piste de réflexion yu yaatu. Bu ko defee ku nekk après rek boo tàbbee foo jaar rek muy dooleeku ci ñun, ndax day mel ni thème bi moom ñoo ngi koy def, waaye dooleeku leen ci gën a sàkku, ndax yéen ñi ngi koy def ci seen biir yéen ñu ko gën a jekku. Bu ko defee politique moom day mel ni faaw 6 mbir daje politique doog a mën a sotti, ñu ne lii kat ab politique la bu war a mën a sotti. Mooy faaw mu am ay acteurs, muy acteur politique yi, faaw mu am ay cible, mooy mbir mi faaw mu am ci ñu mu jóge, am ci ñu mu jëm, faaw mu am objectif, faaw mu am ay yoon yuñ ko jaarale, mooy voies et moyens, faaw mu am ay jumtuwaay ak i pexe, mooy matériel et méthode, faaw aussi mu tënku ci ab durée, mooy ab temps, faaw mu nekk ci benn temps. Kon 6 yi su dajee rek ci lañ naan kat lii kat ak politique bu mën a sotti la. Suñ jëlee ci suñu thème, dinañu gis ni acteurs yi mooy occidentaux yi, cible bi mooy africains yi, plus particulièrement les femmes africaines par rapport à notre thème. Dinañu gis ni aussi objectif bi nga xamante ni moom la occidentaux yi am naka jekk ba àdduna dee àdduna ba léegi, mooy nooteel gu jige ci ñoom jëm ci ñi nga xamante ni mooy peuple africain bi. Te nooteel buñ ko waxee, nooteel bu mat, il faut que nit ki nga noot ko ci kàttan, noot ko ci am-am, noot ko ci pas-pas, noot ko ci aada.
Bu la neexee nga dolli ci idéologie, waaye dañuy gis ni pas aada ak idéologie lu ci bari duñu xaw a sore. Kon day mel ni wax nañ ko, acteurs yi occidentaux yi la, cible bi ñun africains yi la, objectif bi mooy pour ñu noot ñu. Maintenant ci ginnaaw bu ñu demee ci histoire, utiliser nañ esclavage ak colonisation pour loola am. Bu ñu xoolee colonisation, dañuy gis ni bi ñuy ñëw ci ñun fekk na noteel ci kàttan am na, ndax looloo tax ñu coloniser wu ñu. Noteel it ci am-am am na, tey doyul ñu jëli suñu am-am di yóbbu. Kon ñaara desoon, mooy aada bi ak pas-pas bi. Ñu daal di indi ñaari mission, daan ni kon dañuy am mission évangélique ak mission civilisatrice. Day mel loolu la ñu waxoon ci colonisation bi. Kon dañuy ñëw, dañ leen a coloniser kat ngir fexe leen a def ngeen di ñoo xamante ne ay nit yu mat nit ngeen, yu civilisé, ak it xamal leen Yàlla, ndax day mel ni ñaari notol yooyu moom moo desoon. Maintenant buñ jigee ci voies et moyens, nee nañ matériel day am. Matériel ci koo xamante ni danga kaa bëgg a xamal Yàlla, ci koo xamante ni danga kaa bëgg a def nit ko civilisé, ay matériel humain lay laaj, ndax ki ngay xamal Yàlla, donc looloo tax ñu indi fi ay prêtre. Ñi nga xamante ni dangaa bëgg leen def nit ñu civilisé, looloo tax ñu indi ñoo xamante ni dañ leen di jàngal, ndax mission civilisatrice éducation lay jaar. Bu ñu xoolee éducation bi fi nekkoon it te ba nga xamante ni ba léegi moo fi nekk, li ñu jubtoo rek mooy wan ni leen nit ku weex mooy nit ci sotti, nga xamante ni dañ lay bëgg nga wax ni ñuy waxe, non seulement nga wax li ñuy wax, waaye nga waxe ko niñ koy waxe. Ñu indi symbole teg, nga xamante ni fi mu toll nii boo demee dispositif bi nga xamante ni moom la ñu bindee classe rek, boo xoolee nga comparé ko ak daara, ndax daara boo demee da ngay gis ni sëriñ bi day toog, ndongo yi wër ko. Nga gis ni classe ñoom bi ñuy defaroon dañuy am estrade boo xamante ni prof bi day taxaw ci kaw estrade bi tiim élèves yi. Liñ ci jublu rek mooy wan ni ñu seen làkk baaxul, seen aada baaxul, seen dara baaxul, waaye kii taxaw seen kanam kat làkk bi mu yor, nii muy solo, nii muy doxe, nit ku civilisé kat nii la war a mel. Ñu dem ba nga xamante ni nit ñuul ñi nga xamante ni dem dañ ba nduroog ñoom, ñu tudde leen ay citoyen modèle, yemuñu ci jox leen ay statut yoo xamante ni wute naag ñeneen ñi. Waaye loolu liñ ci jublu yépp mooy xeebloo ñu suñu aada, xeebloo ñu suñu pas-pas, ngir rek mën ñoo noot ci niñ ko bëggee. Te lii jafe-jafe bi malheureusement doxalin bii moo nekk suñu école ba léegi, muy héritage colonial bi nga xamante ni bu njëkk ñi daan jàngal suñu maam yi ay tubaab lañu woon, nawloowuñu woon suñu maam yi, moo taxoon daanaka jàppewuñu leen woon ay nawle, ñu daan doxaleek ñoom ni ñu daan doxaleek ñoom. Waaye bu ñu demee ba léegi tey ñu nekk ci classe yi di jàngal suñuy rakk, di jàngal suñuy mbokk ñoo xam ñoo bokk dëkk, ñoo bokk lépp, di continuer di doxalee ni tubaab bi daan doxalee, nga xam duñu dal leen jox sax considération ba war, nga xam da ngay dégg ñu naan noonu prof bi gën a mag mooy élève, ak yeneeni wax yoo xamante ni dañ koy wax rek pour wax la élève du mbokk. Te fekk nit ñi ak ñeneen ute nañ, ndax ñun ñi nekk ci classe bi fi ñu toll nii ñi ñuy jàngal suñuy nawle lañ, kon doxalin bi war naa ute. Beneen bi ci topp mooy ci diine ji, mooy ba léegi tamit ci diine ji dañuy gis ni jafe-jafe boobu tamit am nañ ko ci, ndax nit ki lépp lu muy wax, lépp lu muy wax feeg dugali ci baatu arab, moo xam alquran la, moo xam xadis la, moo xam leneen la nag la, feeg dugali ci baatu arab day mel ni waxul dëgg, day mel ni waxul lu wér, ngeen jéggal ma. Booy xool daal day mel ni ñun Yàlla daf ñoo bind nii rek, waaye suñu dara baaxul daal, day mel ni waaw, day mel ni xorom na daal. Waaw, loolu nag laaj na ak taxawaay, laaj na liggéey bu yaatu, laaj na ak taxawaay. Bu ñu ñëwee nag ci suñu jamono, Dinañu gis ni ute am na, ndax l'heure n'est plus à la colonisation ou à l'esclavage, ndax kenn jëma ñemeetu la jàpp kenn naan danga koy def yenn yi, ndax ñoom ci seeni biir def nañuy kuréel naan dañuy xeex droit de l'homme ak yu ni mel. Kon ute am na. Ba ca topp mooy li ñu wax sànq, dañoo wax Occident ak Afrique, waaye boo xoolee dañuy gis ni am na ci biir africain yi ñoo xamante ni ñoo ngi jàppale occidentaux yi ci noot gi ñu war a noot. Waaye boo demee it ci Occident yi, am na ñoo xamante ni ñun pas-pas gi ñu amee it moom lañu amee, kon ànd ñoom ñooñu. Kon day mel ni léegi guerre mbir mi, confrontation bi nekkatul Occident ak Afrique, mais c'est une confrontation idéologique. Mbiru pas-pas la gën a nekk, wala mbiru xalaat, waaw, mbiru li nga gën a adapté. Parfois am na ñoo xam ci pas-pas lañ koy def, am ñoo xam parfois ci idéologique lañ koy def. Bu ñu xoolee ñoom ci seen biir, li leen gën a yitteel dëggantaan mooy kenn ku nekk ci ñoom daa bëgg a noot waa àdduna. Ñoom loolay seen yitte, ndax buñ demee ci ginnaaw mooy ñoom ci seen biir jàmmaarloo nañ, ndax def nañ confrontation physique, première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, kenn amul ndam, ñu yóbbaale ñu ci, parce que boobu fekk na ñoom it couche vulnérable dans le monde xaajoo nañ ko, jàllul. Ñu dem guerre idéologique, muy guerre froide bi, confrontation idéologique muy guerre froide, ba léegi kenn amu ci ndam. Ñu dem confrontation culturelle tamit, mondialisation bii ñu nekk, nga xamante ni idéologique bi dem dañu carrément, waaye culturel bi moom moo ci gën a saf. Mondialisation nag buñ ko waxee, liñ ci namm rek mooy liñ naan civilisation universelle, mooy dem ba àdduna bi yëpp dëppoo ci benn aada, nga xamante ni français bi, américain bi, asiatique bi ak keneen ak keneen, ni muy gisee, di ko déggee, di ko waxee, di ko lekkee, di ko naane, noonu la ko keneen ak keneen ak keneen ñëpp déggoo ci, muy benn civilisation universelle. Mais loolu ngir mu am, il faut que choc des cultures daal di am. Loolu mooy lan? Mooy ku nekk day indi li mu am teg ko ci table bi, ku nekk li nga am bu notee loolu des fa. Kon di gis ni am na ñoo xamante ni moom seen culture moom day disparaître à jamais, am ñoo xamante ni li ëpp ci ñoom day disparaître, ñi ëpp doole li ëpp ñoom ci seen culture daal dafay des. Mais ngir loolu am, donc il faut que kon ñu ku nekk am bët ci sa morom la mu nekk. Loolu moom la ñuy tuddee village planétaire. Ndax boo demee ci village bi tey jii, ki jaar ci penc bi wala ki génn ci kër dugg ci kër, ñëpp a koy gisandoo, ndaxte village lu fa xew ñëpp a koy xamandoo rek, ndax kër yi lu ci bari du am clôture. Kon looloo tax kon léegi ñun faaw ñu def léegi site des frontières, mooy faaw frontières yi nga xamante ni moo dox digganteeg dëkk yi mu daanu. Looloo waral li ñuy tuddee réseaux sociaux yi, nga xamante ni mondialisation jekkiwul jekk rek teew, ñoom ñoo ko xalaat togg ko ba mu jekk ci ñoom, ñu daal koy doog a proposé. Segam guerre confrontation directe bi jàllul, idéologique bi jàllul, guerre froide bi, kon ñu ne kon nañ dem kon ci confrontation culturelle bi tamit mondialisation. Kon buñ demee ci particularité yi ñu doon wax, nee nañ suñu jamono mbir mi kenn mënatu la wax esclavage, kenn mënatu la wax colonisation. Ba léegi Occident ak Afrique ndax mënati nañ kaa wax, ndax fi mu toll nii gis nañ ñoo xam ñoo ngi Afrique ñu leen di woowee ay lobby, ñu ne dañuy jàppale ñële. Gis nañ ñoo xam ñoo ngi Occident, te la waa Occident gis gisuñu ko, ndax ñoom kat jàpp nañu fi mu toll nii kat li africains yi nekk, plus particulièrement diine, ndax du dooloy dëgg. Buñ ñëwee ba léegi ci particularité yi, gis nañu fi mu toll nii mondialisation ci boppam moom la ñu adopté ñoom, Comme voies et moyens pour mën a atteindre seen objectif. Loolu yëpp ci particularité yi la. Waaye it dinañ gis ni ba léegi, ndax esclavage ak colonisation, ñoom ñoo daan ñëw suñu suuf di jàmmarloog ñun, di ba di maanaam di fexe atteindre seen objectif. Waaye léegi demeetul noonu. Fa ñu toog la ñuy toog di xool couche yi vulnérable ci société bi, ñu leen di fexe jëmmat ci ñoom ay jikko yoo xamante ni su nekkee ci ñoom, ñoom ñooy tasaare ñoom li ñu bëgg ñoom ci société bi, te ñoom duñ ci sonn. Muy ay pion nga xamante ni couche vulnérable société bi ñoom ñoo koy constituer. Bu ko defee nag, foofu nag ñoom la ñuy dugale soxna yi ak ndaw ñi ci seeni politique ngir mën a atteindre seen objectif. Kon fi mu toll nii, suñu defee jàngat d'abord ci éléments yi nga xamante ni moom moo constitué politique bi par rapport ak jamono ji, ñu gis ni acteurs yi donc du Occident yi rek, mais ñëpp superpuissance yi la, ñi nga xamante ni ñoom ñoo constitué fi mu toll di wax mbirum nouvel ordre mondial, nga xamante ni c'est idéologique, idéologique nga xamante ni amatul frontière, fu nekk rek mën nga faa jël nit ne moom ca la bokk, ndax ñoom ñoo bokk gis-gis ci noonu. Cible bi duñ ne Afrique wala femme africaine, mais dañ naan képp koo xamante ni bokkook ñoom pas-pas, bokkook ñoom idéologie. Voie bi wax nañ ko, mondialisation la. Matériel yi mooy jumtuwaay yi, réseaux sociaux yi moo ci juutu, les femmes ak ñi nga xamante ni mooy la jeunesse. Bu ñu xoolee jumtuwaay yi ba léegi, dinañ gis ni éducation ci la bokk, éducation seen jumtuwaay la bokk. Favoriser une indépendance économique donc pour les femmes ci la bokk, mooy li nga xamante ni moom la ñuy wax jamono ji yëpp ci parité yeeg sur le plan professionnel. Yooyu noonu yëpp aussi mën nañ kaa limaale ci li nga xamante ni moom mooy matériel yi. La ca toppit mooy ndaw ñi ak jigéen ñi, woo giñ leen woo ci bànneex. Donc loolu it ci seeni doxalin la bokk, te jaarale ko ci way musique, jaarale ko ci fecc, jaarale ko ci sport, jaarale ko ci cinéma. Tey boo xoolee di nga gis ci lépp lu xew jigéen lañuy jël am nuñ ko melal, ndax boo xoolee suñu way yi di nga gis ab xale bu jigéen boo xam la muy sol mën nga kaa ngam sa loxo. Boo xoolee série yi li waa Jamra ñooñ di kaas yëpp, gis nga ko, ab fetteerlu la boo xamante ni fi mu toll nii am na. Loolu it seen doxalin la, mooy woo giñ leen woo ci bànneex, nga xamante ni bànneex gi moom foo xee ba boo ci dem moom faaw nga fetteerlu ci moom. Loolu it c'est ci seen doxalin la bokk it. Xam naa ni moo ngi bëgg a gudd, xam naa ma tëb yenn parties yi rek ngir boroom xam-xam yi mën cee àddu, ndax moo ci ëpp solo. Xam naa ma dem rek ci loolu lim ñu jural tey, xam naa dem directement rek ci femme musulmane yi, bu ko defee yi ci des ñàkkul ne boroom xam-xam yi àddu ci, ndax ñoom it seen kàddu dañ ko cee soxla daal. Man mi wax damaa waxewul xam-xam. Mooy loolu li mu jur donc directement ci les femmes musulmanes, mooy l'identité de la femme musulmane, de la vraie femme musulmane n'est plus. C'est-à-dire diine na mu jàngale woon islam, diine na mu jàngale woon islam, sunna jàngale woon ko noonu, sunnit yi maanaam suufi yi jàngale ko woon noonu. Jigéen jooju ku nekk na xool ca ña ko jege tey dund pas-pas, ndax yor nañu melokaanu jigéen boobu noonu. Loolooy conséquence bi ci gën a metti jëm ci diine moom, mooy l'identité de la femme musulmane, de la vraie femme musulmane n'est plus. Incha allah, incha allah jëwriñ, incha allah. Kon ñu def noonu. Kon bu ko defee jigéen am na xeet yoo xamante ni buñ ko masaana am dañ koy faat. Am xeet yoo xamante ni dañ daan donn jigéen. Am xeet yoo xamante ni dañ daan ko jaayante. Am xeet yoo xamante ni dañ ni kat bàyyi nañ yooyu yëpp, nañ ko jàppe ni nit, waaye du nit bu tax ñuy wax daal, ba tax na yàpp sax duñ ko ko jox mu lekk. Bi diina ñëwee teggi yooyu yëpp, Diine bi mu ñëwee teggi yooyu yëpp ba pare protéger ko. Diine ci ñaari kees la tënk jigéen pour màggal ko ak protéger ko, mooy kilifa ak kersa. Baatu émancipation li muy rëy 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 yëpp weesuwul fexe teggi ñaari kees yooyu, mooy kilifteef gi ak kersa gi, fexe nu mu dañee. Loolu rek la jëmmi émancipation di firi ci ñoom. Li taxit mooy jigéen waxtu boo xamantee ni teguwul ci yoon, ñëpp ci ni ko sëñ Sam waxee, maam ci xaddis bi ci ni ko sëñ Sam daan bamtoo, yàgg nañ kaa dégg, mooy moom mooy école bi njëkk. Kon waxtu boo xamante ni moom jàdd na, mooy jeunesse bi ñëw après te moom mu leen di jur, ñooñu duñu tegu ci yoon. Ñooñu bu ñu teguwul ci woon ñooy nekk magi ëllëg. Kon magi ëllëg yi moom duñu tegu ci yoon. Kon jeunesse bi ñëwaat après moom duñu xam lu bari, ndax nit ki lu mu amul mënu kaa joxe. Kon ngir mbir yi sotti ñoom niñ ko bëggee, daanaka moom na jigéen ñàkk xam boppam rek. Waaw, te mooy melokaan yii ñu am nga xamante ni ci photo bi sëñ Abdoul Aziz dugal léegi rek, wax jooju noonu ma ci wax, mooy ndaw su xamul, xàmmeewul, yaruwul, yeewuwul, du jariñu, du jariñe, te kenn mënu kaa jariñ, kenn nit mënu la fexe ba mu jariñe, ba mu jariñaate. Waaw, kon waxtu boo xamante ne kon fexe nañ ba yii jub ci jigéen moom dootul jariñu, dootul jariñeeti. Te xam nañ lool, moo tax ñu jël seen politique bu ci bari ak ko ci moom. D'abord ci éducation la ñuy tàmbalee. Éducation ñun ñëpp am nañ ci jafe-jafe, mooy képp ku dem ci éducation ci nii ko tubaab bi tëralee, te la war a jiitu ci yow jiituwul, yaa ngi ci guddi gu setagul. Ndax li ñuy def ci yow mooy dañ naan dañ lay ja dañuy def ci yow li ñu naan esprit critique. Esprit critique nga xamante ne bu Yàlla waxee sax nga fexee xool ay erreur ca wax Yàlla ga moom mooy li xew rek, buñ ne Yàlla nee na, ñu ne Yàlla nee na, mais mooy esprit critique boobu noonu bu ci yem. Ndax boo amoon esprit critique sax di ko def di ko téyel sa bopp, waaw, mais dañuy def ci yow liberté d'expression, nga xamante ni lépp loo xamante ni sa xel lu ñut na ko rek dañuy def ci yow, dañ naan la am nga sañ-sañ wax ko. Waaye yemu ci liñ naan l'art de parler, mooy ni Grande Royal waxoon Samba Diallo, demal ci seen dëkk, ci l'aventure ambiguë, demal ci seen dëkk jàng jàng nees di yeyee te amoo dëgg. Mooy loolu it fi mu toll nii éducation da koy def it ci ndaw ñi, te yooyu yëpp jamono ji mu ngi ci jigéen. Waaw, nga xamante ni fi mu toll nii kilifa gi ma doon wax ak kersa gi fi mu toll nii bu jiituwul moom lii rek soo ko amee day mel ni tekkeeku nga moom. Waaw, beneen bi topp mooy indépendance économique bi. Sëñ Abdoulaye Sy mën naa am moom mooy gën a mën a àddu ci loolu. Fi mu toll nii ONG yeeg fi mu toll nii yooyu yëpp ñuy def ONG di financer jigéen, yooyu yëpp loolu rek la ci jublu, ndax gis nañ ni li njëkk a tënk jigéen ñi ci kilifteef mbiru am-am, mbiru koom ci la ñu def ci yitte. Fi mu toll nii ñoo ngi def nu surtout àll yi boo fi ñëwee femme yëpp def nañ leen GIE fi mu toll nii di leen financer fu ñu toll, nga xam ni defuñu ko sax yitte ju ndaw. Li xewit fi mu toll nii ci parité bi ñuy wax ak insertion bi ak scolarisation bi fi mu toll nii loolu lépp yéen a ma ko gën a xam. Ndax it bu ñu fàtte ne bu jigéen jiitee daa gën a yomb ci ñoom, ndax jigéen moo gën a yomb manipuler. Kon yooyu noonu yëpp ay pexe la yoo xamante ni am nañ ko ci ñoom. Bi ci des mooy liberté bi. Te xoolal liberté bi rek, day mel liberté bi moom lépp lu safaanoo ak diine rek loolu la ñuy tuddee liberté. Lu safaanoo ak diine rek day mel loolu la ñuy tuddee liberté. Boo ko xoolee ci ni ma ko waxee sànq rek, ci théâtre yeeg film yeeg yooyu noonu yëpp, day mel ni li ñuy tuddee te liberté artiste bi wala liberté keneen ak keneen mooy li safaanoo ak diine képp. Waaw, li safaanoo ak pas-pas képp, loolu la ñuy tuddee liberté. Léegi moo tax fetteerlu bi nekk ci ndaw ñi, ndaw ñëpp nag, ba ñii di toji stade, ñii di toji station, ñii di toji supermarché, fetteerlu bu ëpp boobu moo nekk ci ndawi diine jamono ji. Donc maa ngi jéggal, damaa def bes directement rek dugg ci diine ji. Bu ko defee xam naa li kilifa gi wax, ñu bàyyi waale ak xel ba ñu tabaale yenn yi. Féttarlu gu ëpp yooyu moo nekk ci ndawi diine ji, ndax ku nekk ci ndaw ñi fi mu toll nii ak nii ñu la ngembe ci biir diine ji, yaa ngi ciy dundal pas-pas boo xamante ni ci sa xel képp ak ci sa liberté képp nga ko teg. Dinaa ci joxe ñaari exemple comme xam ci soxna yi lañ nekk. Mooy tey boo ñëwee ci yoonu murid, fekk nañ, gis nañ ci ñaari xew-xew, yaay faal ak saalixaat, nga xamante ni ñoom ñoo ko xalaat ak seenu dëgër fi ak seenu sañ-sañ ba jël pas-pas goo xamante ni dinañu dund seenu àdduna, donc di fés di lu bon ci jigéen, ñu koy ñuy fés nu mu leen neexe, di jaxasoo góor ñi, di joxanteeg ñoom loxo, di demalanteeg ñoom ak a diggante ak a diggalanteeg ñoom, te teewul ñuy wooteeg pas-pas ak murit. Ba ñu jëlee yii ba mu dëppoo nag, ñu daal koy ñiy tuddee saalixaat, ñi tuddee yaay faal. Li may wax moom lu ma gëstu la, ñaar yëpp dem naa ba toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Li ci doy waar mooy koo ci waxtaanal danaan la am na ñoo xamante ni mooy ñi nekk ci lii ak ñi nekk ci lii, ñu danaan la ñu bari sax dañuy font ci ñoom, waaye critères yam lay wax ne ñooñu dañuy font, da ngay xam moom sax ci loolu la nekk. Waaw, am na koo xam moom dafa sincère, moom dafa ni ma wax dëgg neex Yàlla, ñun sax xam nañ dañuy caaxaan. Waaw, ba ma ko waxee sama rangoñ dafa tuuru, ndax ku nekk ci caaxaan ba mu leen la ci caaxaan nga nekk ci sëñ bi ba pare teew taxulaa dellu ginnaaw, day mel ni loolu la nga nekk sori na. Kon ñu gis ni liberté beeg daanaka ak def lu la neex geeg yooyu noonu yëpp fi mu toll nii dem na ba feeñ ci pas-pas gi te bàyyiwuñu ko xel. Xam naa buñ ma ko mayee dinaa def benn lecture dut baram ci responsabilité bi, ndax lii lépp suñu yaafus, sama yaafus, maag ñi mel ni man ci jullit yi moo ko waral. Mooy dañoo jéemul dara, ndax sëñ Sam wax na ko ci bi nga xamante ni dem nañ ba conquérir yenn dëkk yi, nga xam ne jamono jooju jullit yi ñu pas-pas lañu woon, ñu amoon yitte lañu, waaye ñu dem ba ci biir yaafus dugguñu ba lii lépp dal ñu tey. Boo xoolee donc day mel ni liñ naan en pédagogie enseigner le faux, mooy waxtu bu nekk dañoo gën a bàyyi xel ñee lañ ñuy waajale këñul li ñu war. Waaw, mooy li ñu gën a bàyyi xel mooy ñee lañ ñuy waajal, moom la ñuy gën a bàyyi xel këñul li ñu war. Waaw, bu ko defee loolu it day mel ni lu lii lépp looloo ko waral, ndax bu ñu nekkoon ca la ñu war day mel ni vide du am, ba ñoom bu ñu ñëwee ak seeni yitte du ñu am support pour loola mën a juddu bay jébbi. Kon loolu moom moo tax tamit dugguma ci politique yi, comme damay bañ loolu dal ma, mooy enseigner le faux boobu moo tax dugguma ci politique yi ba joxe exemple politique. Bu ko defee nees di def, nees di def, loolay wax ji, nees di def. Boo xoolee day mel ni ñun ñaari support rek la ñu am. Boo xoolee ci yi ma yim ñaari support, ndax bu fekkee kàttan ñooñu ko ëppale, bu fekkee am-am ñooñu ko ëppale, kon ñaara ñu dese, mooy pas-pas ak aada, la spiritualité et la culture. Maintenant pas-pas ak aada nag faaw nag gaa yi xam ne pas-pas moom spiritualité fu mu nekk sax daanaka mënee su faa tuddaat leneen, waaye culture comme niñ ko xamee rek, donc zone bu nekk rek faaw mu am loo xamante ni moom moo fa gën a fës ci nit ki di jëf ne, parce que loolu day dépendre lu ci bari ci facteur favorisant zone bi.
Day dépendre ci facteur yi nga xamante ne moom moo nekk ci zone bi. Donc spiritualité moom moo des, te ñëpp xam nañ ni pas-pas moo ëpp doole leneen lu dul moom. Kon ñun ñoo kon fi mu toll nii li nga xamante ne moom lañ am comme support, donc mooy support bi nga xamante ne moom moo gën a wóor, mais nañ ko exploité. Naka lañ ko exploité? Nañu xool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la def, nañ xool sëñ bi noonu la def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, li mu wax waa Màkka lenn la, ndax dafa fekk ñoo xamante ni ñii dañ leen a moom, te ñooñ ñu moom seeni bàyyi dañ bàyyi ñooñ dañ leen a moomoon, ñooñ ñu moom maamu ñooñ ñoo moomoon seeni maam, mais mu ni leen Yàlla moo leen moom, ñii gënuñu leen, ndax gëneel ci ragal Yàlla la. Maam xamal googu mu leen xamal Yàlla, nga xam dafa am benn libération interne bu am ci ñoom, libération interne bu am ci ñoom, moo tax ñu muñ li ñu muñ. Moo tax Zulayxa mën a faatu noonu ci mettit googu noonu, mën na kaa muñ parce que kattanu spiritualité bi nekk ci moom, libération bi nekk ci moom. Loolu moom moo taxit ku mel ni Bilal, li mbugal gi di metti metti, li coono gi di metti metti, teg ko ci naaj, teg ci moom ab xeer, libération boobu mu am par rapport spiritualité boobu ñu dundal ba mu toll foofu, moo tax li muy metti metti mu naan ahadun ahad, ahadun ahad. Mais ñun dañ kaa exploité wul, c'est ça le problème, exploité wuñu ko ba léegi. Donc moo tax lu ñëwit rek day mën a am fu mu nekk, parce que bu fi spirituel bi nekkul, donc matériel bi ak force bi dañuy mën a def effet. Nañu xool sëñ bi la même chose, bi mu ñëwee fekk fi mag ñi boobu période colonisation comme niñ ko xamee ñëpp, mu xamal leen ni njariñ ak lor nekkul ci ku weex, nekkul ci ñuul, ci ku ñuul, waaye moom ci Yàlla mi nga xamante ni moom mooy borom yërmande. Jàngal leen ko, yar leen ci, mag ñi am libération. Donc mag ñi bi ñu am indépendance, wala sax ak saxaaba bi ñu am indépendance, mais boobu ñu ngi ci buum. Mais comme que ni libération interne la, mais indépendance boobu kenn mënu kaa tënk. Looloo taxoon par exemple tubaab bi daan bëgg dara ci mag ñi lu mel ni impôt ak taxe, mu jafe ko lool, te si bu sëñ bi bëggee mu teew. Léegi bu ñu demee ci sëñ bi ci enseigner le faux, li may wax mooy ci enseigner le faux par rapport ak sëñ bi li muy nekk ak tubaab yi mu nekk confrontation directe, amul benn yoon nañ ko jàng benn yoon boo xamante ni sëñ bi moo ngi soucié wu ci ana lan mooy plan tubaab bi, ana lan mooy pexe tubaab bi. Nañ ko seetlu après ñu jàppale ma ci. Waxtu bu nekk rek dafa xam la ko war mu nekk ci. Waxtu bu nekk sëñ bi li mu def mooy dafa xam la ko war mu nekk ci, point final. Nañ ma jàppale ci loolu, ñu jéem cee def ab taxaw seetlu. Ak it bu nekk bu ñëwaatoon ci jamono ji, ndax doxalinam boobu dana changé, parce que day mel ni même ci tactique, ah bu fekkee ni ki ngay defal confrontation da ngay xool ay force am nag, ay force am nag, day mel loolu mentalement dafay affaiblir, te yow aussi doo développer stratégie. Kon même yow boo fexewoon ba contrer ko it, après doo avancer parce que amoo stratégie pour avancer. Mooy yaafus gi ma wax te mu nekk ci mag ñi mel ni man. De façon plus concrète par rapport ak yaafus googu, am na ñu fi nekk ñu ni ay ñoo bokk ñu nekk ci beneen diine, nee nañ 5% lañ ci, 5%, 5%. Am nañuy école, am nañuy dispensaire, am nañ ay service de commerce, am nañu. Mooy ñoom ñoo ngi jàngal seen doom àdduna, di jàng di leen jàngale leen pas-pas. Suñu génnee ñu jël leen ci seeni bërëb ñu liggéey. Am na ñun loolu fi mu toll nii lu mel noonu rek, ñun fi mu toll nii jullit yi lan lañ ci sottiliku. Day mel ni jotaat na, kon jotaat na ñu toogaat xool ana lan moo ñu war ak nekk ci def ba nekk ci. Waaw, mooy wax ci am rafet boobu ne suñu tiitee lii ñëw rek Mooy dégguñu sëñ bi. Waaw, bu ko defee loolu it sama gis-gisu bopp la, di ko jéggalu bu baax. Xam naa it ni ma ko waxe woon rek, ci biir boroomi xam-xam laay wax. Tey bu fekkee ni it ñu ngi may jiñ boroom xam-xam, xam naa ni sama aliwa bënnagul. Wax ji it leer na ma ni li ciy dëng mu ëpp li ci jub. Bu ko defee maa ngi yaakaar ci yéen rek ngeen jubbanti ma. Waaw, loolu moom maa ngi koy yaakaar ci ku nekk ci yéen. Waaw, ngeen dimbali ma li ci dëng lépp rek, ngeen jàppale ma ci barab bi nii rek, ngeen jubbanti ma. Bu ko defee ma mën cee yokk sama aliwa. Waaw, di santit bu baax ci wóolu gi, di ñaan weeru koor gi ñu nekk Yàlla nañu suñu borom nangul te jéggal ñu. Di santaat bu baax, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Seydina Alioune Ndiaye. Macha Allah, teewlu nañu waxtaan bi yëpp ci tàmbali ga ba vocal bi nga mujj dugal, amul benn buñ ci rëcc. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi matale lool, macha Allah, tegu ci xam-xam, tegu ci méthodologie. Waaw, ni nga indee waxtaan bi dafa ànd ak méthodologie, ànd ak pédagogie ak fasaaxa gu mat sëkk, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, amuñu lenn luñ ci yokk, amuñu lenn luñ ci yokk, xanaa lépp di njariñ rek. Waaw, lépp di njariñ, lépp di njariñ. Waaw, kon nag ci turu daayira génération soppey Serigne Sam, ci suñu tur ñun personnellement, ci turu Serigne Pape Ndéné Mbaye mi nga xam ne mën naa ne xamee gi ci moom la jaar, ci turu jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi di Serigne Jili Jaw Sam, ci turu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir daayira bi di sëñ Maam Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Sam, sëñ Ibrahima Cheikh Abdou Khadr, sëñ Maam Aline, sëñ Mor Mbaye Soda, sëriñ Ousseynou Mbaye Karbala, ci turu kilifa yi fi nekk yëpp, ñoom sëñ Ahmed Ndiaye Nguerane, professeur Cheikh Ahmad Bamba Thiam, sëriñ Cheikh Mbacke Thiam, kilifa yi fi nekk yëpp, ci seen tur ñu ngi lay sant di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu waxtaan bi, am na solo tey bari na njariñ. Jàpp naa ne it waxtaan wu mat a partagé la ca groupe bu soxna ya. Xam naa sax initialement fa la ñu waxoon la ñuy def émission bi, waaye ñu ne nañ ko tàmbalee fii tey. Wax dëgg Yàlla, matale na lool, matale na lool. Waaw, tomb yëpp ñëw na. Waaw, tomb yëpp ñëw na. Waaw, tey leeral nga lu baree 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 bari ci stratégie ak politique yi nga xam ni souvent tubaab bi dañ koy teg, mu xam ne nekkul lu yees. Yaa ngi koy wax ci sa exposé, nga xam ni réewu Afrique dafa am fu ñu jaaroon, ñu amoon ñaari mission yi leen fi indi woon. Waaw, muy nee nañ dañuy évangéliser, maanaam dañuy fexe ba jox leen diine réewu Afrique yi. Waaye tamit mu amoon beneen mission, muy mission civilisatrice, maanaam indil leen benn civilisation, parce que ñoom dañoo jàpp ne Afrique amul civilisation. Yaakaar naa ne stratégie boobu ak politique boobu ñu tàmbali woon sa jamonoy colonisation ba jamono jii ñu nekk ñuy wax néocolonisation, yaakaar naa stratégie ak politique boobu ba léegi bàyyeeguñ ko. Ñu ngi koy jéem a doxal, di ko jéem a dérouler, yor seen agenda. Xool nag ñaari maillon yi nga xam ni ci tàmbali ñoo gën a faible, waaye nag boo réussir ci ñoom, loo réussir ci ñoom rek, xamal ni mën naa law ëllëg. Ñu tàmbalee foofu, muy ndaw ñi ak soxna yi. Nga indi ci ay tomb yu am solo. Xam naa sëñ Mamadou Gueye Sam dina dugg léegi def synthèse bi, incha Allah. Su ko defee ñu ubbi antenne bi, képp ku bëgg indi ay laaj wala ay contribution ci thème bi ñu doon waxtaanee, nga mën a dugg indi ko, incha Allah. Kon kaddu yi kaddu ngërëm rek lay doon ak kaddu cant jëmale ko ci yow, mu jógee ci képp ku numéro nekk ci biir daayira bi rek. Waaw, tabarkalla, wax ji rafet na te itam matee na, rafet na te itam matee na. Waaw, tomb yëpp dikk na. Wallaay amuñu benn contribution boo xam ne tey danañ ko ci indi. Waaw, ndax rafet joo xam ne wax ji rafet na ko, ak it matee goo xam ne matee na ko, wax dëgg Yàlla. Kon nag di la santaat bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom dolli xam-xam bi, Yàlla taxawu la, sàmm la, aar la, kattanal la. Waaw, suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Barke Cheikhul Khadim, barke Baye Sam mi nga xam ne moo tax ñu taxawal daayira bi, rawatina mbooloo mi. Ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñoo ngi di nuyu bu baax, leen di ziara waa daayira bi yëpp, di jiital ci nuyu Baye Jili Jaw Sam, di jaajëfal sëñ Abdoulaye Cissé Sam ci invité de marque bi ma indi, professeur sëñ Alioune Ndiaye. Seydina Alioune, ñoo ngi lay ziar bu baax, macha Allah, di rafetlu exposé bi, am na solo trop. Le thème a été bien choisi, am na méthode, am na pédagogie, am na vraiment démarche scientifique bi nga topp ci di, c'est convaincant. Ñoo ngi jégaluwaat bu baax ci bind yi ñu doon bind nag, parce que dañoo doon bañ di fàtte, ndax audio bu ñu déglu rek daanaka am na lu mu ci wax lu am solo, moo tax ñu ko doon noté pour bañ ko fàtte, pour après bu ñuy contribuer wala def synthèse bi tëggaat li mu wax. Déjà thème bi ni mu ko indee rek dafa am solo. Laataa mu ciy dugg, am na muqaddima bu am solo bu mu def, maanaam contextualiser ko, introduire ko, xamel ni nag thème bi lii moo ko séq, dafa am fu mu jógee, am fu mu jëm, dafa am ñu koy doxal, am lu ñu jublu. Ñu koy doxal mooy les Européens, les Occidentaux de Ouest, mooy les Américains d'une manière générale, ak ñi nga xam si ñooy Europe, les certains pays d'Europe. Loolu liñ ci dégg mooy àdduna bi dafa am ñu ko yilif tëgg ba guerre, deuxième guerre mondiale jeexee, dañu créer lu ñuy wax Nations Unies, l'Organisation des Nations Unies, United Nations Organization, nga xam ni lépp lu ñuy décider ci àdduna bi rek ci seen ay institution lay jaar. Mu nekk kuréel goo xam ni dafa bari ay institution, bànqaas yoo xam ni yii ci éducation la, yii ci santé la, yii ci wàllu koom la, maanaam financier, institution financière comme FMI, yii ci éducation la, yii ci culture, yii ci nangam, yii ci nangam, yii ci nangam. Donc ñooñ ñoo yilif àdduna bi. Léegi nag li mu wax ni européens ñooy acteurs yi, maanaam ñooy doxal, waaye seen cible, maanaam ci ñin bëgg a jëm, li ñuy doxal ci ñin ko jëmale mooy les Africains, plus particulièrement ci jigéen ñi, pour nag wane ci fa seen nooteel, mën a tëral seen ay plan. Plan yooyu da cee bokk, plan yooyu da cee bokk. Bokk na ci plan yooyu li ñuy wax ñu tëgg, ñu am benn moyen. Moyen boobu ak yoon wu ñuy jaar mooy fexe ba nit ki nekk Sénégal, nit ki nekk France, nit ki nekk Espagne, ñu mën a waxandoo même langue. Di su ma nee waxandoo même langue mooy di bokk ni ñuy gisee, di bokk ni ñuy xalaatee, di bokk ni ñuy comprendre àdduna bi. Ba loolu mondialisation lañ ko tudde ñoom, te daanaka mondialisation boobu ñoom gëmuñu ko, parce que ñoom jàpp nañ ne seen culture moo gën suñu culture, seen civilisation moo gën suñu civilisation. Donc ñoom loolu gëmuñu ko. Li koy wane mooy ku mel ne Samuel Huntington dafa indi nag lu ñuy wax àdduna bi dafa toll foo xam si dafa am lu ñuy wax conflit de civilisation, clash of civilizations. Te loolu li ko indi mooy ñoom bi ñu demee ba nga xamante si ni professeur wax na ko sànq, ci tëgg nañ ay guerre, deuxième guerre mondiale, première guerre mondiale, ba indi guerre froide, indi ay guerre idéologique, civilisationnelle. Nga xam si tey foofu lañ toll nii. Nga xam ni si tey boo xoolee li xew diggante Ukraine ak Russie day dugg ci cadre bi. Nga xam si ni tey ay kuréel ñoo jóg jàpp ni ñoom ñoo mën a yilif àdduna, ñoom ñoo mën a noot, ba tax seen ay gis-gis, seen ay civilisation duggante, ñu war cee mën a jàmmaarloo. Loolu ku mel ne Samuel Huntington loolu la indi. Léegi bu ñu demee ci Émile Ma, ku ñuy wax Amin Maalouf, benn Libanais la, am na téere bu mu bind tuddee ko Le naufrage des civilisations, wane ni kat ñoom si àdduna bi kuréel yi taxawoon teg ko ci civilisation, teg ko ci lépp, yaakaar ni ñoo mën a yilif àdduna, ñoom ñëpp dañoo échoué daanaka. Ils ont lamentablement échoué. Tey bu ñu xoolee tey Covid bi rek la fi xewoon ci diggante at yi ñu génn ak fii ñu toll ci kaaw Russie bi ak Ukraine bi, civilisation yëpp taxawoon, ils ont lamentablement échoué. Kon wane na ne àdduna kat benn civilisation moo ko mën a ŋànk, moo ko mën a doxal, te doomu aadama bi mën cee gis boppam fii ak fañ jëm, mooy civilisation islamique. Loolu parenthèse la woon pour wane ni mondialisation boobu tubaab bi di wax, ñoom sax gëmuñu ko, mënul nekk solution ci fi àdduna bi toll pour mën a génnee doomu aadama ci jafe-jafe yi mu nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daayira Génération Soppe Sëñ Sam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di fab nuyoo bi di ci dal imam Safi, waaye di ziyaare Sëriñ Abdoulaye Cissé Sam, di am mbégte ci gan gi nga xam ne moom la indil daayira Génération Soppe Sëñ Sam, muy Sëriñ Pape Alioune Ndiaye. Di ko sant bu baax a baax a baax ci waxtaanu am solo yi nga xam ne képp ku bëgg yokk wala nga bëgg lu baax wala nga bëgg dégg dëgg rek, soo ko dégloo da nga xam ne dëgg gaa ngi nii. Waxtaan wu am solo la ndeysaan, donte ne dañoo xawoon a nekk ci ay appel ba tax na raw nañu, Dese nañ ay audio sax yu ñu war a teewlu, waaye dañ koy jaajëfal rek di sant yi Sëriñ Abdoulaye Cissé ci taxawaayam ci liggéey bi ak ñi nga xam ne nit ñu am solo lañ, mu indi leen fi pour ñu partager waxtaan. Lu am solo la, waxtaan wi neex na te set na te neex naa dégg, te it ku ko dégg da nga xam ne noteel yàgg na fi te du fi gaaw a jóg. Waxtaan wi nag li ma ci jànge bokk na ca daal, daanaka daal africain bi moom dañ koy utiliser rek, rawatina ñi nga xam ne dañuy ñëw bitim réew dikk te amuñu xam-xam lu yore doole, fas yéene di dundal tubaab yi. Ndax fii kat tubaab yi benn doom la ñuy am, ñaari doom. Africain yi nag ndaw ñëpp a ngi daw di ñëw. Nga xam ne kon fii usine boo dugg maanaam ay immigré kese ñoo ko fees. Kon ñoom tubaab yi bis buñ bàyyee africain yi wala ñu génn leen dañuy torox, ndax ñoom immigré yee leen di jëriñ, ndax ñi ëpp ci ñoom ay mag lañ te amuñu njaboot comme ni africain yi di amee njaboot. Kon ñoom seeni njaboot tey buñ defoon par rapport li fiy liggéey ci immigré ak par rapport li fiy liggéey ci italien, damay ragal ne immigré yi ñooy danañ nekk 5%, ñee duñ mat 3%. Kon nan ñu doon jariñoo ci sunu réew fekk ñu fa ba pare non ñu di ñu jariñoo, di ñu lor, di ñu jariñoo, noonu lañ di dawewaat ñun dikkaat ñoom di leen jariñaat. Defe ne dañuy jariñu. Waxtaan wi nag waxtaanu jariñu la, déglu jariñu, xame ci it nit ñi ban position lañ nekkee, ndax mbir yi léeg-léeg moom da ngay waaru, nga mën a wax comme ni ko sëñ bi waxee, da ngay waaru. Waaw, doy na waar. Waaw, baax na, ñu ngi siyaare ñëpp rek di teewlu incha allah.